Bokk na ci yi gën ci deret, ci foie, muy café. Waaye du jageen café goo jot ci mbedd mi rek naan ko, déedéet. Am aw yoon ci kaw ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. Bërki démb rek, matagul semaine, donte at bu nekk boroom xam-xam yi ñuy def ay gëstu, di def ay diraas, ay jàngat, di xool gàncax yi, loolu li ci génn kenn xamu nu mu toll. Waaye bii nga xam ne matagul semaine, ñu defe ko fële ci Amérique, mu dolli ko ci njariñ yi kafe doon faj. Ndax kafe bu ko nit kiy jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, day dox digganteem ak canceru fu res, dox digganteem ak canceru xol, dox digganteem ak canceru prostate bu dee góor, bu dee jigéen mu dox digganteem ak canceru ween. Waaye jigéen kafe goo fekk ci xew wala ci mbedd nga naan ko, du kafe googu de. Voilà. Fan la koy gën a mën a nag mooy bu amul suukar wala suukar sa dammu dégg. Waaw, parce que matière ya ca nekk, xeet ya ca nekk ak caféine ya ca nekk. Ci kaw tamit limite mooy kaas bu yam suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante xeet yi dal foie bi. Ay peut bi fi muy dem ba nit ki da tooy ne mënatuñ ko faj, mooy bu dee ba lekk res wi, te lépp luy lekk res xeetu cancer la. Kon boo ko jëfandikoo ci café, kii faju ci café nan lay def? Mooy da ngay wut sa café ak doom, nga tànn ko ba mu set, nga raxas ko ba mu set, nga weer tuuti mu wow, nga saaf ko ba mu toll ci ñor, nga teggi mu ñoral boppam, nga dëbb ko wala nga wal ko mu nekk sunguf, nga segg ko mu saf sàpp café. Boo mën café ko xam day xormet, mu saf sàpp café. Café gu for loruwut kenn, xanaa mbete bu dang caa naan lu ëpp. Ndax kaasu café boo jël boo xam ne saf na sàpp café, 80% yi caféine la. Kon wari su cee naan lu bari. 300 nu mu tuddee milligramme kenn waru koo weesu ci bis ci caféine bu fekkee bëgg nga wér. Kon ñetti kaas yu yam suba, bëccëg, ngoon ci café mooy faj loolu. Nga di ko jëfandikoo noonu ca segg ba te suukar sa yam, nga koy naan suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante canceru maanaam res, dox sa diggante canceru cœur mooy xol, dox sa diggante canceru prostate. Bu dee jigéen mu dox diggante ma canceru ween. Mais dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne matagul semaine. Yi ma wax yëpp xam-xam noppi woon na ci. Bii mujj génn nag mooy day dox sa diggante canceru gimiñ wala canceru put, canceru bopp. Kon nga gis ne solo si ci am, mais ci kaw nag ni ñu koy jëfandikoo. Mais du cagee ñu ne kafe baax na, day faj nangam rek, xew woo dem naan kafe ga, wala ñu tàngal kafe goo xam doo xam lu mu doon, wala ñu rax ca leneen lu dul kafe. Kafe yu bari léegi dañ ciy rax lu bari, waaye jëmmi doomu kafe laax ci loolu. Kon nga gis kon feebaru foie yi, jàngoro saa boo dalee, demal ci gàncax yi koy faj. Bokk na ci yi gën ci deret, ci foie, muy café. Waaye du jageen kafe goo jot ci mbedd mi rek naan ko, déedéet. Am aw yoon ci kaw ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. Bërki démb rek, matagul semaine, donte at bu nekk boroom xam-xam yi ñuy def ay gëstu, di def ay diraas, ay jàngat, di xool gàncax yi, loolu li ci génn kenn xamu nu mu toll. Waaye bii nga xam ne matagul semaine, ñu defe ko fële ci Amérique, mu dolli ko ci njariñ yi kafe doon faj. Ndax kafe bu ko nit kiy jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, day dox digganteem ak canceru fu res, dox digganteem ak canceru xol, dox digganteem ak canceru prostate bu dee góor, bu dee jigéen mu dox digganteem ak canceru ween. Waaye jigéen kafe goo fekk ci xew wala ci mbedd nga naan ko, du kafe googu de. Voilà. Fan la koy gën a mën a nag mooy bu amul suukar wala suukar sa dammu dégg. Waaw, parce que matière ya ca nekk, xeet ya ca nekk ak caféine ya ca nekk. Ci kaw tamit limite mooy kaas bu yam suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante xeet yi dal foie bi. Ay peut bi fi muy dem ba nit ki da tooy ne mënatuñ ko faj, mooy bu dee ba lekk res wi, te lépp luy lekk res xeetu cancer la. Kon boo ko jëfandikoo ci café, Kii faju ci café nan lay def? Mooy da ngay wut sa café ak doom, nga tànn ko ba mu set, nga raxas ko ba mu set, nga weer tuuti mu wow, nga saaf ko ba mu toll ci ñor, nga teggi mu ñoral boppam, nga dëbb ko wala nga wal ko mu nekk sunguf, nga segg ko mu saf sàpp café. Wax ma ne café ko xam day xormet, mu saf sàpp café. Café gu for loru kenn, xanaa mbete bu dang caa naan lu ëpp, ndax kaas café boo jël boo xam ne saf na sàpp café, 80% yi caféine la. Kon wari su cee naan lu bari. 300 nu mu tudd milligramme kenn waru koo weesu ci bis ci caféine bu fekkee bëgg nga wér. Kon ñetti kaas yu yam suba, bëccëg, ngoon ci café mooy faj loolu. Nga di ko jëfandikoo noonu ca segg ba te suukar sa yam, nga koy naan suba, bëccëg, ngoon, mu dox sa diggante cancer foie, dox sa diggante canceru maanaam res, dox sa diggante canceru cœur mooy xol, dox sa diggante canceru prostate, bu dee jéeg mu dox diggante ma canceru ween. Mais dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne matagul semaine yi ma wax yëpp, xam-xam noppi woon na ci. Bii mujj génn nag mooy day dox sa diggante canceru gimiñ wala canceru put, canceru bopp. Kon nga gis ne solo si ci am, mais ci kaw nag ni ñu koy jëfandikoo. Mais du cagee ñu ne kafe baax na, day faj nangam rek, xew woo dem naan kafe ga, wala ñu tàngal kafe goo xam doo xam lu mu doon, wala ñu rax ca leneen lu dul kafe. Kafe yu bari léegi dañ ciy rax lu bari, waaye jëmmi doomu kafe laax ci loolu. Kon nga gis kon feebaru foie yi, jàngoro saa boo dalee, demal ci gàncax yi koy faj.